Waaw, salaamaaleykum Télé Kébémer, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm yéen tam ci seen teewaay. Man nag maa ngi tudd Mame Awa Seck, nekk deuxième adjointe maire bu mairie bu Ngourane, nekk aussi présidente cadre sectoriel Cori département Kébémer. Ñun nag ñoo ngi fi nekkoon di fi liggéey 3 jours yi yëpp ak benn agence bu tudd Cori Microfinance. Cori Microfinance dafa am ay loolu ñu naan ABV, association des bancs villageois, yi nga xam ni département Kébémer bi yëpp foofu dem rek am na ay jigéen yu ci bokk. Ci financement yooyu nga xam Cori daf ñu koy gunge nag, daf ñuy def ay financement ba pare gunge ñu aussi ci ay formation. Tey nag ñu daje woon fii di def formation transformation céréale. Fan yii yëpp ci loolu la ñu nekkoon. Tey ji la ñu jeexal, clôturer tey ji. Macha Allah, ñu gis produit yi nga xam ne yëpp jigéen ñi liggéey nañ ko fi, muy lu am solo nga xamante si nii vraiment suñ ko toppee daal, incha Allah, jigéen bu ci nekk war nga koo mën a def métier nga xam boo jëlatee xaalis rek di nga xam foo koy dugal. Kon daal Cori Microfinance moom mënuñu ko fay, parce que banque boo xam ne daf lay jox financement pare gungewaat la ci ay formation, kooku yaakaar naa bu fekkee développement rek la ñuy wax loolu, ndax moom Cori day wax ni day fekk jigéen un mu jël ko yóbbu ko deux. Sa moom ñi nga xam ne jigéen ñi nga xam ne dañu ñàkk, ñooñu lay wax ni ñoom la bëgg a dimbali, ndax day wax may la jën wan la ni ñuy nappe moo ko gën. Loolu moo tax toujours Cori di ñu jàppale, di ñu accompagner ci ay formation.
Léegi association bi ci lan lay yëngu, ci lan?
Waa association bi nag maanaam ci leble xaalis ak denc. Waaw, Cori benn microfinance la boo xam ne day leble jigéen ñi xaalis. Bu leen lebalee xaalis nag ñuy liggéey di fay, waaye ci kaw liggéey day imposer jigéen ñi tamit ñuy épargner di denc loo xam ne ñoom ñoo koy moomal seen bopp. Loolu ñuy denc nag moo tax mu leen di permettre ñu mën di def comme ni ay formation, def ay formation di ci jariñu. Waaw, ba pour jigéen bu ci nekk rek mën a am métier moo xamante si nii soo jëlee, ndax jël xaalis ba pare te xamoo foo koy def, loolu tam du la jariñ dara. Loolu moo tax nag Cori di la jàppale pour boo jëlee xaalis aussi nga am métier moo xam ne incha Allah da ngay liggéey mu jëm ci kanam.
Léegi Cori moom pour Ngourane rek wala pour département bi yëpp?
Cori mi ngi ci Sénégal bépp. Cori 14 régions yi ne ci Sénégal, benn région rek la fi Cori amagul agence, muy Matam. Te incha Allah yee ñaan nañ Yàlla ci kanam tuuti Cori dina dugg Matam. Kon Cori mi ngi ci Sénégal gépp gépp gépp, Cori mi ngi foofu.
Léegi 3 jours yi ngeen def fii, lan la jëmoon, ci lan la jëmoon 3 jours yi ngeen?
3 jours yi waaw, transformation céréale lañ fi doon jàng. Waaw, maanaam jël Mboq, jël nañ mboq ñu liggéey ko, transformé ko ba am ci caakiri, am ci araw, am ci cere, yooyu yëpp am nañ ko ci.
Lan ngeen def comme lan?
Am nañ ci sunguf aussi. Jël nañ ñebbe aussi, transformé ko ba am ci poudre bi, am ci caakiri, am ci cere, loolu yëpp am nañ ko ci. Jël nañ aussi sànqal ak gerte yooyu, defar ko ngurbaan ba nga xam ne boo ñëwee yow soo bëggee togg laax, maanaam da nga ñëw teg sa ndox ba mu tàng rek nga laax. Lépp defar nañ ko te da nga koy conserver ba nga xam ne mën na kaa denc at te du def dara. Waaw, fan yi 3 fan yi daal loolu lañ fi doon jàng.
Léegi ñan ñoo teewoon ci biir bi comme autorité locale ou départementale?
Waa bi ñu ubbi aussi, ki nga xamante si ni mooy chef d'agence Cori bu Louga ñëwoon na ak ay agent wam. Ñi nga xamante si ni nii aussi ay autorité lañ ci département bi, bari nañu ñëwoon. Tey jii tamit ci clôture bi, représentant wu président conseil départemental ñëwoon na, représentant wu maire de la commune de Kébémer ñëwoon na, le représentant du maire de la commune de Ngourane tamit ñëwoon na, ak ki nga xamante si ni mooy deuxième vice présidente conseil départemental. Waaye ñooñu ñëpp teewoon nañ tey ci clôture bi.
Léegi femmes yi bëgg a bokk ci Cori bi, nan lañ mën a def ba bokk?
Waaw, femmes yi bëgg a bokk nag, buñ manifesté woo rek, incha Allah, buñ ko jaaree ci man wala keneen koo xam ne xam nañ ko tam mu bokk ci Cori, incha Allah suñ ko waxee rek Cori moom dina jóg dox première pas yi, ndax Cori moom moo lay fekk si ba fi nga nekk, di la li jox xaalis ngay liggéey, mu di la accompagner, di la gunge.
Cori Fan mooy base am?
Cori mi ngi nekk Louga. Mi ngi nekk Louga en face poste.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Télé Kébémer. Merci.